Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Xool leen ma maag waa Pastef yi, nee na man la ñuy saaga léegi de. Man parfois ma leen koy wax, ma ne leen du leen jig. Man moom ku ma saaga ren di déwén mu jig la, da ngay nax sa bopp. Saa yoo yeewoo lu la metti ngay dëkk ngay gis. Te waxoon naa leen ko, nee naa leen booy Pastef yi ci naqaru xol la ñuy dee. Saa yu ñu xëyee lu leen metti la ñuy gis. Man kenn du ma saaga. Waaw, ak fi ma jaar ak ñoom ak li ma leen defal, ñu ne man la ñuy saaga. Day xoolal ci kaw suuf moom, xaw ma fan demee Pastef moom kenn mënut a wax ci kaw suuf ba ma bokkati fa. Waaw, parce que man sama ndaye ma gënal Ousmane Sonko, sama ndaye ma gënal Pastef, sama ndaye ma gënal waa Pastef. Maanaam fi ma jaar ak ñoom, ñu ma doon saaga ndax ñoom ñu ne man la ñuy saaga. Barki mag bu Yàlla ba keroog 2029 ci naqar ngeen di dëkk. Yaakaar bu ngeen am mu tas, man maa leen ko wax. Waaw, yaakaar bu ngeen am dina tas, te man maa leen ko wax. Waaw, lépp lu laaj ci Pastef, xoolal na jëm ca xaj. Am naa ci droit de, ca xaj laa la wax, na fa dem. Waaw, te maa ngeen xeexaguñu de. Waaw, xeexaguñu de, dinañ xeex nag. Bis bu ñu jotee, bu xeex jotee, di ngeen xam ne xeexagoo leen. Naa leen wan nan la ak naka la. Te wax naa leen benn wax bu ko mën ko, nee naa leen bis bu ma leen wanee ginnaaw, ñëpp wan leen ginnaaw. Jour bu ma ko waxee la ngeen commencé gis ñëpp di leen maa salaam.
Waaw, waaw, waxoo tam sama verre laa bëgg a xool, dañ ma yàq mu ne sax.
Verre.
Mooy verre laa bëgg a yi filmé, xam nga dafa si am benn sax xaw ma nañ koy installé.
Jox cuun technicien bi nekk fii nii, mooy kii defar téléphone yi ci biir.
Waa ji.
Moo waaw. Jour bu ma leen waxee ne bu ma leen wanee ginnaaw, ñëpp wan leen ginnaaw, gisagoo leen dara. Na ngeen dem. Donc amu leen kóllëre, da ngeen a bon, gisagoo leen dara. Ñëpp nañ leen baax. Bàyyi baa ngi ne tulleeg ma ak ñi bàyyi ci suuf sax suñ ñu ko wax. Waaw, gisagoo leen dara, ñëppay baax. Ma su ma leen wanee ginnaaw, ñëpp nañ leen wan ginnaaw. Chaque jour bu ngeen xëyee gis ponkal bu baax. Parce que Yàlla xol lay fay. Man xol laa àndewoon ak yéen, xol laa àndewoon ak Ousmane Sonko. Mais comme que ay opportunité da ngeen a bon. Saa yoo leen yeewoo xol bu bon ngeen di dëkkee. Saa yu ngeen foogee ne ba ngeen yóotoo ba yaakaar ne da ngeen ciy jot, Yàlla tas seen yaakaar, parce que du ngeen nit ñu baax, da ngeen a bon, amu leen kóllëre, mu ci njiit ñi ba ci ñi gën a ndaw. Waaw, amuñu kóllëre, bon nañ, baaxuñu, seen bopp leen ñor. Te nee naa leen bis bu ma leen commencé wan ginnaaw, nit ñi wan leen ginnaaw, te billaahi wallaahi kanam la jëm. Nit ñi dañ leen di gën a wan ginnaaw parce que du ngeen nitu dara, baaxoo leen. 5 ans yi ma ànd ak yéen, tardé laa jëlee, amul ma njëriñ. 5 ans de 5 ans ànd ak yéen, njëriñ amul la leen moom. Li ma ci ñàkk ci xaalis mun maa wax nu mu toll, li ma ci perdre sama temps mun maa wax nu mu toll. Dëgg la, Sénégal laa taxoon ma koy def, dëgg moo tax ma koy def. Ndeke def foog ne li may def yëpp ay naafeq laa koy defal, ay ingrat, ay ñu bon ñoo xam ne hypocrisie, ay hypocrite lañu. Moo tax du ngeen jariñu. Yéen du ngeen ci, dama leen wax de, chaque jour di ngeen gis seen naqar kanam la jëm. Man maa leen ko wax. Waaw, seen naqar, billaahi wallaahi, ci màggu Yàlla ci kanam la jëm. Saa yoo leen xëyee rek, seen njiit bu ngeen yaakaaree dara, yaakaar bi tas, parce que ay tasukatu yaakaar ngeen, ay ñu bon ngeen. Bon bon mooy man ngeen attaqué, man ngeen di saaga. Yéen du ngeen saagaati. Waaw, ci loolu ne allez ma ziar de, maa ngi lay ziar bu baax. Maa ngeen di yónnee di saaga, ñu yónnee ay di taf di ma saaga. Man ngeen di saaga. Yéen xamoo leen sax, yéen xamoo leen de. Billaahi wallaahi tallaahi, bu fii ak 2029 li ma leen wax bu dul deñ, bu dee virgule dina ci deñ. Saa yoo leen xëyee naqaru xol, nit ñi di baax. Te wax naa leen ko, bu ma leen wane ginnaaw, wax naa leen ginnaaw ba pare. Moom mu beeboo ngeen xam ko. Adduna kenn mun ta wax ba ma duggaat, ba ma jàppalewaat Pastef, ba ma jàppale Sonko, xalaatuma ko. Parce que ay ingrat ñoo ko wër, ay vaurien ko wër. Waaw, man dama doon bàyyi dajale saaga yëpp, xool ndax dëgg la du dëgg. Ngeen continuer. Dinaa leen wan nan la ak naka la xeex gu ma ak yéen de. Instant bi li ma jot def fii yëpp lancement la rek.
Waaw, après waaw.
Waaw, semaine prochaine naa ñëw.
Waaw, incha Allah, waaw, ok. Yaa ma jàpp yow, bëgg naa, gis naa affaire bi, dégg nga. Ok. Yeah, lancement la rek, la lancement bu yem laa gis. Waaw, dama leen wax, saa yu ngeen xëyee naqaru xol te saa yu ngeen xëyee, ah, nit ñi di gën a baax. Fleur, thank you Fleur. Saa yu ngeen xëyee nit ñi di leen gën a bàyyi. Man waxoon naa leen ko, fépp fu ma joxoñ foofu la Yàlla di joxoñ. Gëmu leen ma, nañ leen def ba ma ne bàyyi naa ba léegi de. Xoolal, saa yu ngeen xëyee gis ay ponkal yu bàyyi, nit ñi di baax. Xolu nit ñi, xoolal, la fa branché woon la ñu rocc. Rocc na ko, Yàlla rocc na ko bu yàgg. Instant bi nii, xam lu fa des? Bruit bi moo des, bruit bu passé moo fa des. Du barki dem fi ngeen ñëw Amérique naan da ngeen di def, xaw ma da ngeen di def massification, 10 personnes sax génnuñu. Waaw, maa ngi fi. Waaw yaay booy, maa ngi lay siyaar, yaa ngi si jàmm, sant. Baal nañu, baal leen ñu. Amiin, ñu bokk, amiin, amiin, amiin yaay booy, amiin ci weer tam xarit bi, amiin. Ci at bu bees bi, Yàlla na Yàlla jox nit ñu baax ñoo xam ne dañ mën a yor réew mi, bàyyi fi ki ci nekk ci réew mi tamit, Yàlla dimbali ko ba mu leer ba Sénégal yëpp mën si jariñu. Maa ngi lay siyaar de. Yàlla musul ñu ci nit ñu bon, nit ñoo xam ne amuñu coloré. Waaw, boo gisee nit ku ñàkk coloré, xoolal nitu Pastef. Waaw, ñu ñàkk coloré ngoog, da ngay sonn si ñoom, mais amuñu coloré, ñu bon lañu. Man dama ànd ak ku amul coloré parce que man dama am coloré. Waaw, dama am coloré. Dañoo def massification de 10 personnes sax génnuñu, 10. Waaw, ne dañuy jaay carte, neuf personnes sax jënduñu carte, parce que nit ñi ñoo dépassé ñu système boobu la nit ñi dépassé, nit ñi ñoo ko dépassé. Man damaa xam li may wax, maîtriser ko, xam ko ba ma koy wax kenn waxu ko. Man leen Pastef ni ngeen di doxalee ci diaspora bi du noonu. Nit ñi nekkul, amuñu diaspora bi, nit ñi amuñu temps bu ñuy wër di dajaloo comme bu Sénégal, amuñu jot bi. Ñi dañuy liggéey, lu ñu def seen kër yi la ñuy fay seen kër yi, gérer seen bopp. Du noonu. Sympathisants yi dañuy xool li ngay liggéey, ñu ñëw voter la. Nit ñi nag mën na des ñi ay benn benn yu des de, mais du ñu militant wu Pastef, ay sympathisants la ñu. Mën nañoo bëgg Ousmane Sonko, mais amuñu jot bu ñuy dajaloo naan dañuy groupe loo naan dañuy massifier, amuñu jot boobu. Xanaa nga def ko Paris, mais Amérique loolu amu fi, Canada loolu amu fi, yenn réew yi amu fi. Da ngeen yor parti, xamoo lu ngeen koy yoree. Man li yëpp wax naa leen ko ci njëlbeen ba, waaye nag tàmbale gu ma xeex ak yéen de, te su ma nee naa xeex ak yéen rek naa xeex ak yéen tamit. Tàmbale gu ma, waaw, tàmbale gu ma. Daa am ku mu ciy ruus rek, mais instant bi mag booy yi la, booy mbere mbese yu suuf yi nii. Waaw, Diomaye leen gën ci côté bu ne, ndax moom au moins noppi na. Waaw, Diomaye noppi na, bëgg na liggéey, boolewul dara ki wax. Ñaan ak Ousmane Sonko réew nañ, xamadi nañ, amuñu kóllëre te woye di nañ. Man moom ci saa ci baatin laa leen di wax. Li ma leen di wax nii, ba ma leen ne banaa leen ba léegi, jour bu ma ko defee, saa yu ngeen xëy nit ñi di gën a baax. Ba bàyyi naa Pastef bi comme tulleeg màlle, banaa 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 rek ngay dégg, banaa rek. Maa ngeen di tooñ yéen, xamoo leen sax yéen. Saa man su may xeex, damay xeex ci saayar, xeex ci baatin, damay xeex te dama leen a daan ba pare. Te li ma leen wax nii, barki mag bu Yàlla bi laa koy wax, ngeen laay bi dagg leen ngeen teg. Dama leen a daan ba pare, ah, ba pare doog a génn wax. Waaw, parce que moom ginnaaw rek la jëm, ginnaaw rek, amul njëriñ. Maanaam li fi nekk nii, li gis mooy riiru li fi nekkoon la. Xam ngeen li ñuy wax naan train, gis nga train bu la rombee avant muy ñëw, bruit bi ni muy mel en Pastef noonu la meloon. Bu muy ñëw, bruit bi ñëpp ko déggoon. Mu ñëw, comme nga taxaw fenn, comme nga taxaw Diamniadio, train bi war a romb Diamniadio, safula, comme nga taxaw arrêt buntu Pikine, train bi war a romb buntu Pikine. Avant mu ñëw da ngay dégg riir mi. Loolu la Pastef meloon. Bu ñëwee ba yegg si buntu Pikine, da ngay dégg riir bi, da ngay gis ni train bi yegg si na. Waaye bu train bi rombee bay dem ba léegi, da ngay dégg riir bi. Loolu moo des ci Pastef, mooy riiru Pastef bi moo des.
Mais Pastef dee na. Man maa ba ma koy wax du tey. Waaw, moo tax ku ne bàyyi naa ñu lay saaga, ku ne bëgg naa bàyyi ñu lay saaga, ku wax sax sa xalaat ñu saaga la, parce que jàppatuñ ci dara. Bu ñu demee ba may saaga rek mooy cela moo lay wan ne la ñii jàppatuñ ci dara. Pastef moo la ñoo xool ku ne saaga ko ba mu des man di ma saaga. Waaye booy Pastef man la ñuy saaga, yéen doo leen saagaati. Man du ma saaga Ousmane Sonko, du ma ko wax lu ko metti, du ma ko wax lu loo xam ne da koy dépassé. Mais billaay, su ma nee leen banaa leen, banaa leen. Su ma nee leen ñëpp dinañ leen ba rek, ñëpp dinañ leen baax.
Wàcc nii, wàcc nii, wàcc nii.
Naa ko wàcce, waaw.
Wàcc ko nii, boo ko wàccee rek noonu la ko def, li nga def baax.
Waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf, Yàlla sëñ Bamba.
Waaw, tourné naa ko nii. Bii nii, bii de c'est négatif.
Waaw, ci waaw, yow li nga ci wax nii rek baax ci.
Waaw, Ah, li ma ci wax baax na noonu.
li nga defoon baax. Baaxul ci miir sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Dara baaxul ci moom, dégg nga.
Dëgg la.
Moom sëñ bi li nga ci wax dara baaxul.
Dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf rek.
Jërëjëf, Papa.
Yàlla sëñ Bamba defal la jàmm, defal la.
Amiin, amiin.
Waaw, suñu xarit bi wax na ko ci loolu rek. Suñu xarit bi wax na ko ci, wax naa ko ci Fall Fall Fall, di ko wax ci moom, dina ko ci wax moom.
Dëgg la. Dëgg la, gars yi, kon bàyyi ma yamale fi live bi.
Jaajëf rek, dégg nga.
Waa kay, jërëjëf.
Yàlla sëñ Bamba defal la jàmm.
Amin. Donc loolu la ñu am lu ñuy wax ci li ñu doon wax mooy bàyyi naa Pastef moom nu tulleeg male, ah waaw, nu tulleeg male lay doon. Du ngeen am lu leen neex mukk te ñëppay baax. Man su ma nee leen bàyyi naa rek, ñëpp dinañ bàyyi rek, gëm leen. Waaw, riir ri Elisa dimanche loo am match waa baax na, incha Allah. Waaw, bàyyi naa bi moom kanam la jëm, mais du jëm ginnaaw de. Man maa leen ko wax parce que ñi ngeen tooñ a bari, da ngeen di tooñ bay tooñ yow nit ñu la non, dama ne ñii dañoo tooñ walli wala yéen xamoo leen sax. Yéen vous n'avez rien compris, yéen vous n'avez rien compris te vous allez comprendre nag bientôt. Maanaam riiru Pastef bee leen dese, riir mi moo leen dese. Xam nga tey jii ne ma bëgg Sénégalais xam dara, ñi nga xam ne tey jii nii fi ñu jàpp mooy train buy ñëw da ngay dégg bruit bi, train bu yegsee nga dégg bruit bi, buy dem nga dégg bruit bi. Moment bii nag Pastef, train bu dem ba sori ñuy dégg bruit bi moo des, riirum Pastef bee des. Mais Pastef jeex na, ala génn naa ci. Su ma ci génnee man lu ma génn, lu ma dëgg man la Yàlla di gërëm. Wax naa ko fi, gëmuñu ma, lu ma dëgg man la Yàlla di gërëm. Waaw, yéen moom xaw ma fan ngeen di amati lu neex ma, mais dootul Sénégal, c'est fini. Lu muy gën a dem muy gën a leer ci seen i bët. Waaw, lu muy gën a dem ngeen di leer ci seen i bët. Man du ma ànd, man politique ma politique man dëgg lay àndal. Ba may ànd ak yéen ci dëgg laa yaakaar ngeen nekk, ma xeexal leen ci dëgg. Ñoo ngeen ba ci dëgg bi ma xam ne nekkoo leen ci dëgg, may conseiller di leen wax nekkoo leen ci dëgg, jaar yoon bii te Yàlla tax ngeen may saaga. Sama ndaye ma gënal Ousmane Sonko, sama ndaye ma gënal Pastef, sama ndaye ma gënal Pastefien yi. Comme que da ngeen koy saaga, du ma saaga Ousmane Sonko de, waaye dama leen di wan ginnaaw, xool yoonu dëgg. Su ma xoolee yoonu dëgg, seen torox tàng te da ngeen di torox. Man maa leen ko wax, yéen lu ngeen di gën a dem rek nit ñi di gën a xam ki ngeen doon, nit ñi di leen jëppi, nit di leen bañ, nit ñi di dëgg. Man du ma wax dara Ousmane Sonko parce que defuma dara. Waaw, mais nañ dem ñu xool, nañu dem ci kanam tuuti rek, at yaa ngi dem, nañ leen dem rek. Waaw, nañ leen dem ci kanam rek. Li may wax safar, Yàlla ma Yàlla atteeg waa Pastef. Waaw, Yàlla ma Yàlla atteeg ñoom ci lépp, te dina leer. Dañu dem ba ci kanam. Waaw, da ngeen yaakaar da ngeen defar Ousmane Sonko. Ousmane Sonko fu mu yàqule yéen a ko yàqal, ku mu ñàkk yéen a ko ñàkk loo, te kanam la jëm. Billaay wallaay tallaay, lu mu yàqule yéen a ko yàqal, lu mu ñàkk yéen a ko koy ñàkkloo. Te c'est trop tard. Wax naa ko taxaw taxaw ci ko podium bi naan non, bàyyi leen saaga yi, c'est trop tard. Ma wax naa la ko, man kenn ci kaw suuf mënut a wax ba ma ñëw di Pastef, kenn ci kaw suuf mënut a wax ba ma jàppale di Ousmane Sonko. Même bu delloo nag Diomaye Faye sax pare naa ci. Waaw, parce que moo taxaw booy taxaw di saaga nit ñi, yow nit bokk ci yow xeexal la, bañ lay jaay loolu ñu xeexal la, ñàkk si suñu place, ñàkk ci suñu waay yow suñu temps, énergie, yow ngay taxaw taxaw di bàyyi nit ñi ñuy saaga nit ñi, nga taxaw di valider loolu. Après ma ñëw àndaat ak yéen. Non, fu ngeen jaaroon saaga fa jaaraleen ngeen defaraat ko. Waaye sinon xoolal torox. Man moom banaa ba pare moom, man moom li ma war a banaa te nëbbatuuma, banaa ba naa dina xam fu ngeen xam bo no golo xam na bootee doomam. Yaa ngi dégg, parce que politique la, politique la. Waaye dama ne la fépp fu mu jublu la Yàlla du jublu. Waaw, fu ngeen xam nag yéen a xam, jaar leen fa, yéen ak seen i chroniqueur ak seen i Elisa, thank you, seen i Seeni journaliste ak seeni député ak seeni ministre ak, waaw, parce que lu ngeen xam, yéen a xamaa, yéen a koy lijjanti leen ko seen biir. Waaye nag réew mi moomoo leen ko de. Bu ngeen bañee ko wax ci yéen ak seeni dérive, ngeen génn Sénégal, parce que yéen a milité pour Sénégal, pour diriger Sénégal. Am nañ de droit de parole ci loolu, mais du ñu saaga Ousmane Sonko, duñ ko wax lu ko métti, duñ ko sosal, jamais de la vie. Duñ ko xeex tamit, amul ñu njëriñ. Waaye rek dëgg bi moom dinañ ko wane. What's up, man?
Yeah, I can see you.
Ok, dinañ ko wax moom, waaw, ci respect, parce que du ñu seex ba pare di yàbbi. Mais même bu ñuy yàbbi dara, dañ koy yàbbi ci dignité, ci yar ak ci teggin. Waaye am nañ droit jàpp ñoo la ñoon jàppale, jàppale duñu Ousmane Sonko, xeexalatuñ ko. Suñu yoon nekkul ci moom ak li mu àndal. Sama yoon nekkatuma ci Pastef. Fu ngeen nu golo xam na ko bootee doomam, waaw, nu golo xam na ko bootee doomam. Ngeen gérer ko seen bopp, di ngeen xool ci kanam. Bàyyi bi tulleeg màlle, bàyyi bi day gën a jëm kanam, ñëppay bax. Ñi nga xam ne sirru Yàlla ji, sirru baatin bi, sirru dëgg-dëgg gi, sirru àq bi, sirru dëgg Yàlla ji, maanaam rocc nañ, rocc naa lépp lañu rocc yëpp, tout, fépp fu mu nekk rocc naa ko. Elle est à la sixième place.
Yeah, I need to see you because
Yeah, but just go talk to her first and just come back. I'm on a live stream right now. Yaa ngi dégg? Sirru ñi yor baatinu dëgg dëgg laa la wax de, mooy ba ñuy tooñ Ousmane Sonko, ñu ñëw, kenn woowu ñu, ñu ñëw dugg ci influencé képp koo xam ne dëgg, baatu dëgg ngay xeex. Noonu lañ ko rocceewaat ci képp koo xam ne ci dëgg nga taxaw. Te lu ñuy gën a dem kanam, ngeen gis nitu dëgg yi laa la wax de, di rocceeku force. Ñi ngeen foogul ak ñi ngeen foogul bàyyi nañ de, mais dañ ko amul fitu wax ca kaw. Te lu ñuy gën a dem muy gën a leer ci yéen, parce que da ngeen nekkatul ci dëgg. Ay naafeq ngeen, ay munaafiqu ngeen, parce que da ngeen di gis fen di ko dëggal, di ko layal. Te Yàlla nee na képp ku gis fen di ko layal, naafeq nga. Waaw, da ngeen gis ay fen, da ngeen dem ba gis ay fen léegi di ko layal. Ba pare yow nga ne jullit nga, te Yàlla wax ne la képp kuy layal ab fen, maanaam munaafiqun nga. Mais yéen da ngeen ne mën a lay parce que seen leader la wala seen sàngam ak sàngam ngeen koy layal, ngeen ne yéen ci dëgg ngeen nekk. Loolu mooy le début de la chute libre. Donc fii laa koy yemale ba mondial bi jeex. Ba mondial bi jeexee, di ngeen xam lépp dëgg la. Bu leen ñaan Yàlla Sénégal gaaw a toog nag. Bu Sénégal toogee, lépp dina mel ni cuq sa bañ saañ bi réer ci yéen.